Ne dañuy taxawal tarixa fen, xam nga, tarixa xëy di wax lu dul dëgg. Kiñ ko bëgg a sampal moom dafa defe ne, xam nga, moom Yàlla da ko wàcce moom kese ci kaw suuf.
Kii di Assane Diouf ñëwaat ak ñun ci Passy Walda ji nga xam ne yëngal na jamono ji Ousmane Sonko wax ni kat dañ ko ko digaloon. Assane Diouf nag weddi na ko ba set wicc. Kon duñ def lu dul déglu ki nga xam ne moo di Assane ak tey yi nga xam ne indiwaat na ko ci ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Assane nag dafa nekk koo xamante ne ni chaque jour day génn ndax dafa nekk nag ci li nga xam ne moo di campagne. Kon aboneel tey laay ga ñu digtal la Assane Diouf te ñëwaat.
Taxawal tarixa fen, xam nga, tarixa xëy di wax lu dul dëgg, tarixa boo xamante ni, xam nga, kiñ ko bëgg a sampal moom dafa defe ne, xam nga, moom Yàlla da ko wàcce moom kese ci kaw suuf, ba mu yaakaar ne bis bu nekk mën na xëy di fen sénégalais yi rek, ñeneen ñi toog di seetaan. Sama mbokk sénégalais yi, man dafa am lu ma leen waxoon. Dama leen wax ne man Assane Diouf xeexuma pour sama bopp, xeexuma pour lu jëm si ci man. Sama njaboot gi nga xamante ni man maa leen jur, ak sama waa kër yi nga xamante ni man ñooy sama deret, ak Sénégal gi nga xamante ni suuf la soo xam ne ñépp a ko bokk, ku nekk am ci sa cër, war cee dund, war a dawal ci oto yu baax yi, war a tabax ci kër yu baax yi, war a toog ci marché yi jaay muy jar, wala toog ci mbedd mi jaay muy jar, war a dem jënd say bagage dugal ko ci réew mi muy dox. Sénégal googu laay waxal. Man waxuma ak ay mala, je parle aux Sénégalais pur et dur. Moo tax heure bu waxee moom Mimi heure bu waxee rek, nee naa leen balaa moo def 24 heures dinañ génn tontu ko, parce que Yàlla bi mu ñu nattoo mooy mu falal ñu nguur goo xamante ni président ba mën nay xëy moom di nekk ci liggéeyam. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, Bassirou Diakhar Diomaye Faye. Mais ki yaakaar ne moom mooy président te du président, te la ma leen waxoon jàpp leen ko, du mës a nekk président de la République bu Sénégal ci ma koy fekke man ci sama dund du am, parce que ñun kenn ëppalewuñ ci réew mi, ba pare kenn ëpp ñu làmmiñ, ba pare kenn ëpp ñu xel, ba nobody think, if anybody think like you smarter than us, that mean you stupid. And this man, he's one of the stupid men I ever see in my life, because chaque jour day yaakaar ne moom rek a nekk ci àdduna bi di dund. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gars yi, soj ñaata weer lay diire? Yéen sénégalais yi, soj ñaata at lay diire? Soj ñaata semaine lay diire? Te sant nañu ñun suñuy technicien ci yeneen page yi nga xamante ni bokkul ak page bi, pour ñu génne image yi benn par benn, benn par benn, dajale ko ba mu mat, pour ñu gën ko leeral sénégalais yi, parce que ci période campagne électorale la ñu nekk. Te campagne électorale dafa am lu ñuy wax get the best heat, comme li Daniel Trump def fële Amérique. Dernier week-end yi mooy campagne électorale. Sénégal, man sama jeunesse laay waxal, man dama bëgg ngeen yeewu. Sénégal, kuy wax pour sa poos ak kuy wax lu jariñ am réew duñu benn. Sénégal, doomu soxna yi, doomu soxna yi laay waxal, waxuma ak doomu ceddo yi. Sénégal, ñi seen ndey liggéey laay waxal, waxuma ak ñi seen ndey liggéeyul. Li tax ma wax loolu mooy dafa am ku ñuy wax Coro Mbàkke. Coro Mbàkke bokk fële ci Daaru Salaam, ma bokk fa, ma am lu may rus, di ko ruse Serigne Muntaxa Mbàkke, di ko ruse Maam Cheikh Anta borom Gaawaan, di ko ruse ñi topp ci ginnaawam. Mais kon dana dégg lu mësta dégg ci àddunaam. Baay Faal yi, ñun ay doomi soxna lañu ak ay doomi Baay Faal. Suñu waajur yéeg suñu maam yi liggéeyal Serigne Touba. Ousmane Sonko ndeyam liggéeyul lu suñu ndey liggéeyul fii Sénégal.
Ousmane Sonko baayam liggéeyul lu suñu baay liggéeyul fii Sénégal. Da leen di wax système. Baayam ci système bi la doon liggéey di ko teral ba mu egsi fii mu egsi tey. Ñun suñu baay yi, ñun doomi Baay Faal yi, suñu baay yi nekk ci marché yi di liggéey, di jox suñu ndey yi ñu koy dunde ba ñu egsi fii ñu egsi tey. Kon lan mooy système? École publique, université publique, ENA publique, musul jaar privé, musul jaar ci lenn loo xamante ni état dugalu ci loxoom. Kooku mooy ñëw di wax ak yéen, di leen wax waxu système. Jeunesse sénégalaise, man yéen laay waxal, waxuma ak ay dof. Commencé ko fi sama ndey ak sama baay jóge Mbàkke Bawal, parce que dama dégg ay nit ne Assane Diouf moom moo indi ay nit Mbàkke pour ñu agresser samay mbokk. Man xam ngeen ne loolu yanuwul maanaa. Man maa ànd ak cortège bi ñuy def ay menaces, xale yi Pastef yi di def ay menaces, di def ay menaces ba ñu egsi ci angle cinéma bi, ñuy def ay menaces jàkkaarloog suñu convoi di sànni ay xeer. Man maa tax ñoom ñu mucc, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne waaw, yow yaa ñëw di saccager suñuy cag-cag ak yaa def lii. Non, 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 parce que samay doom man dëkk Gaawaan, Cheikh Fall ak ñeneen ak ñeneen dañoo yori cag-cag di ci faj seeni yitte. Yeewu leen, yeewu leen. Sama doom nekk foofu, Laay Juuf, di ànd ak ay moromam ñu yor ay cag-cag. Xam na ne man duma saccager cag-cagu kenn parce que bokkul ci samay jëf. Mais li ma leen mën a leeralal te muy leer mooy tooñ baaxul. Li tax ma leen tooñ baaxul, seen ndey yi liggéey na leneen lu ëpp li leen Pastef di dig. Seen ndey yi liggéey na leneen lu ëpp li leen Ousmane Sonko di dig, di ko fen chaque jour. Barke yonent Yàlla Mohammed, parce que musu leen a toog ak moom. Man Adji Sarr, man maa déclenché combat bi. Yéen xale yi, dem leen ci YouTube bi ngeen seetaan fajar googu buntu këram jàkkaarloo ci laa jële lii. Adji Sarr, man la police yi njëkk a gàddu ay martu ñëw sama kër dajji ko, yóbbu ma kaso. Bu lépp doon dëgg, tegu ci dëgg rek, barke Seydina Mohamed, maa ngi ci ginnaawam. Mais lépp ay fen la. Ki leen digoon 2 weer Sénégal dina dox, ki leen digoon dinañ arrêté mbënd mi, ki leen digoon dinañ, ki fi taxawoon ne faalewul administration Macky Sall, ki fi taxawoon ne mësta gis Adji Sarr, dem jabaram ne ko xam nga ko, mu ne déedéet, mu ne ko mës nga faa dem, mu ne déedéet, ngoon jot mu def conférence de presse ne demoon na fa, xam na ko, mais lañ koy jiiñ defu ko. Ki taxawoon fii ne yor na document Mame Mbaye Niang, ñu ne ko kaay, mu ñëw, ñu ne ko ana document yi, mu ne yorul document, ci internet bi la ko gisee. Ki taxaw fii def diffamation ci 94 milliards, ki taxawoon fii wax leen 6000 milliards, ki taxaw bërki démb waxaat leen 1000 milliards, ki taxaw encore di leen wax ay 120 et quelques mètres carrés yu ñu facturé ci 1 milliard 600 millions. Yéen jeunesse bi, xam ngeen lu tax? Parce que xam na ne sonn ngeen. Ku mënta am 1000, ku mënta am 100, ku mënta am 200, toog ci keppaar gi, njëgu attaaya jafe la, ñu ne la Assane Diouf, waaw, moom moo liggéeyee sa xaalis, sàcc ci ay milliards. Kooku Assane Diouf moomu dootoo ko bëgg mukk ci àdduna. Te waxtaan yooyu dama ko daan fekke, préparation dem yi dama ko daan fekke. Moo tax ma bëgg leen a yee yéen askan bi. Kullu kuy fen moo la dàq fen. Jeunesse bu Sénégal, Asalaamualeykum, deuxième vidéo baa ngi ñëw.
Ginnaaw buñ dégloo ki nga xam ne moo di Assane Diouf, gis nañ ni ki nga xamante ne nii nag moo di kii di Assane Diouf nekk na koo xamante ne nii à chaque fois day génn di attaquer ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko. Lan moo tax Assane Diouf di attaquer ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko? Nekk na lu doy waar, parce que ki nga xam ne moo di Assane Diouf nag dafa ànd ak ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias def ay campagne yu doy waar. Moo tax fi ñu toll nii mayut dara ki nga xam ne moo di kii di Ousmane Sonko. Moo tax fi ñu toll nii chaque jour day génn di attaquer ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Kii di Assane Diouf nag ñëw na ci li xewoon fële ca Mbàkke, nga xam dañu woon kii di Assane Diouf moo jaxase ñi nga xamante ne ni mooy ñu yore Jakarta yi, waaye nag Assane Diouf weddi na ko ba teg, ndax nee na moom du def loolu parce que Mbàkke li nga xam ne ay doomam ñoo fa nekk di dawal li nga xam ne moo di ay Jakarta. Kon loolu gars yi ñoo ko bëgg a jaxaseeg ñi nga xam ne ñoo yor Jakarta yi fële ca Mbàkke. Assane Diouf nag dafa nekk koo xamante ne ni fi ñu toll nii moom day dal ci kaw as bi nga xam ne moo di Ousmane Sonko, ndax mi ngi fàttali bi nga xamee ni jiiñ nañ aji ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko mbirum Adji Sarr. Gis nañ ni kii di Assane Diouf moo ne woon ki nga xam ne moo taxawoon fële ca Mbàkke doon kaas li nga xamante ne nii mooy kii di Ousmane Sonko buntu këram, bañ xaañoon ko fa buntu kër Ousmane Sonko ci kër kii di Ousmane Sonko. Mu newoon lu doy waar, mu nekkoon lu doy waar ci ki nga xam ne moo di Assane Diouf ci bi mu taxawee ci buntu kër Ousmane Sonko ñu xaañoon ko fa. Tey nag mi ngi koy leeralaat di wax ni kat ki nga xamante ne nii moo di Ousmane Sonko bu fekkoon ni lim doon woote moo nekk ci moom, kon tey ji mi ngi ci ginnaawam ba tey. Mais li tax mu bàyyi ko mooy li nga xamante ne nii yaakaar na ni Ousmane Sonko li mu wax lépp ay naxaate la, moo tax mu bàyyi ko. Mu nekk loo xamante ne nii daal kii di Assane Diouf mi ngi gën di aal. Démb nag ñu gis ki nga xam ne moo di Bougane tamit génnaat dalaat ci kaw Ousmane Sonko bu baax a baax a baax, di nettaliwaat li nga xamante ne nii mooy jaar-jaar yi nga xam ne jaaroon na ci ca fële nga xamante ne nii sa Fuuta, jàpp gi nga xam ne jàppoon nañ ko ci Tamba, mu fële ca Fuuta yóbbu woon ko ca Tamba. Mu nekkoon loo xam ne Bougane du ko fàtte mukk, ba chaque jour mi ngi ciy génn di ci wax. Mu nekk loo xam ne politique bi daal fi ñu toll nii. Mais kii di Ousmane Sonko nag li mu gis démb fële ca Louga nekk na tamit lu doy waar, ndax Louga moom dañu génn démb teertu Ousmane Sonko ba ñu bëri yaakaaroon nañu Casamance moo koy jël, moo démb waaye dafa mel ni Louga moo jël li nga xam ne moo di raw gàddu gi. Buñ ko xoolee daal élection yi Louga moom rocc ko du yomb, xuma nag ba xam Mbàkke dina ko romb suba wala déet, mais moom Louga moom démb moom dafa mel ni moo jël coupe bi, parce que ñu bëri dañu génn di teertu ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Moom li coow li bëri ak jabolise bi yëpp, Ousmane Sonko moom mi ngi téye affaire yi ba léegi. Fi ñu toll nii ba léegi kenn mënta nangu ci moom li nga xam ne mooy mobiliser bi nga xam ne chaque jour Ousmane Sonko mi ngi koy def, di mobiliser loo xam ne kenn mënatu tax koo wax, ndax fi ñu toll nii Ousmane Sonko dafa mel dafa téye li nga xam ne moo di game bi. Fi ñu toll nii politiciens yi doo gis kenn kuy mobiliser lu mel ni li Ousmane Sonko di mobiliser chaque jour. Chaque jour da ngay gis Ousmane Sonko day mobiliser ba boo xamante ni fi ñu toll nii ñu bëri dañ naan Ousmane Sonko nit ñi fu muy jóge. Ñu bëri nag bu ñuy def karawaan doo gis lu oto yi, mais Ousmane Sonko daal ci ngay gisee nit ñi. Ndax jour élection yi le 17 noonu lay demee wala du ko demee? Ah, essentiel daal ñu ngi xaar ba xam le 17 Ousmane Sonko day confirmer ni mbooloo mi nga xamante ni ñooy génn di ko teertu dinañ dem woote ji laat ko. Man moom yaakaar naa ne lii di génn moom bis buñ ko wooteelee, waxuma la 50 député, mais damay ragal kenn du am benn député, lépp dina ko jëlaat, ndax kat kii di Ousmane Sonko dafa gën a taxaw te nit ñi dañ ko gën a bëgg. Kon di leen wax bu leen fàtte abonné su di like vidéo yi di ko partager bu baax a baax a baax. Fii la lépp di leeree chez Bush.